Jërëjëf Abdoulaye Diop, jërë ngeen jëf internet yeeg auditeurs yi. Dafa mel ni son xalaas gi moom tey moom son xalaas dëgg la, xalaas spécial, xalaas 3 jours de deuil, di mastawu ñëpp, di seet ñi nga xam ne ñu ngi ci hôpitaux yi. Yal na Yàlla sàmm réew mi et képp rek koo xam ne da nga cee ñàkk sa mbokk wala nga ñàkk sa xarit, yal na Yàlla yërëm ko te xare leen àjjana. Passepartout, maa ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay nuyu Aba, di la ziar bu baax, di nuyu Ndiaye, di nuyu auditeurs yi ñuy déglu ak internet, di ziar ñëpp, Ndiaye.
Ndiaye, ñu ngi lay ziar.
Jërëjëf Ababacar, maa ngi lay delloo nuyu gi, maa ngi nuyu Passepartout, maa ngi nuyu waa Sénégal, di masawu waa réew mi yëpp. Masawu waa réew mi yëpp, ñaan Yàlla sunu borom mu may ñu xol bu ñu muñee li xew keroog ca 6 kilos boori Kaffrine. Ay munta weesu bàyyi dee na, metti na moom, fa la mettit mën a yem. 39 doomi aadama yu faatu ci benn accident. Ku ci amul mbokk am nga ci dëkkandoo, ku ci amutul dëkkandoo am nga ci xame. Bu yooyu yëpp wéyee, ay doomi réew mi lañu, donc Sénégal moo ñàkk. Fi mu ne tiislu la ñu mën a def, mettit lu ko, ñaanal ñi nga xamante ne ji ñoom la fi suñu borom jële ci boobile accident, ñu xippee àjjana firdawsi. Jombul nag amaana fii ki fan danañu gën a raisonné waat suñu bopp, danañu gën a waxtaan ci suñu biir. Ndax boo amee rajo bu mel ne RFM, am ci émission bu mel ne xalaas, nga xam ne sénégalais yi bokkul ci seen dund, xalaatuñu ko ñu xëy te duñ ko déglu. Ñu toll ci jamono yu mel nii, la nga cay mën ci waslu àq ngir ñuy moytu jëye yi xew ci tali bi lañ koy def. En tout cas, Groupe Futurs Médias, ci suñu kàddu, ñi ngi jaal suñu bopp ñun sénégalais yi, di masawu mboolem ñi ñàkk ci accident bi seen mbokk. Metti na trop.
Dafa mel ni tey xalaas gi yëpp sax ci loolu la de ah.
Ci loolu la Aba. Doguma la, mais yaa ngi dégg ci information yi ñuy am ñu ne ci ñi faatu, ñi ñàkk seen bakkan ci accident bi, am na ci benn femme boo xamante ne ji mi ngi woon ak ëmb bu toll ci 6 weer. Di nga dégg jëkkëram mu wax. Am na ci chauffeur boo xamante ne ji ràññee nañu ko, muy Moussa.
Moussa, waaw, Moussa Soumboulou.
Voilà, nekkoon koo xamante ne ji vidéo yi ñuy am ci moom ak kàddu yu mujjee jàpp ci moom mooy ay sensibilisation yu ñu doon def.
Ci circulation bi.
Circulation bi. Di nga dégg papam ci xalaas. Famille bu doy waar boo xamante ne ji papa ji dafa feebaroon, ñëw Dakar di faju, rendez-vous am, war a delluwaat di xaar rendez-vous bi ñëw. Ànd ak doomam. Doom jooju nga xamante ne ji moo doon gunge papa ji pour ñu ñibbi. Doom ji da doon waaj a takk jabar bu ñu yeggee. Mook papa ji ñu des ci accident bi. Di nga dégg seen frère. Yooyu yëpp ay témoignages la yu ñu lay indil ci xalaas. Du pour yee mettitu xol, mais dina tax chauffeur si koy dégg. Dina tax ñiy tegu ci tali bi xam ne heure bu jëye amee rek lor nañ bi ndef. Partenaires yi nañu jégal tey, ndax maanaam xol mëne su fa boole ñaar. Te ñoom ci li ñu dox saa su nekk mooy luy bégal waa réew mi. Donc comme dañoo nekk ci deuil national, voilà, mi ngi noonu, dafay xaw a doy waar. Passe fan la ñuy commencer?
Ndiaye, comme ni nga ko waxee, dañuy déglu borom këru Awa. Soxna si moom moo waroon lor.
Awalum.
Awalum, ñu déglu borom këram.
Yaayam moom woo 4 heures du matin.
Waaw.
Bon, mu ne ma bon, Awa dafa bokk ci benn bis boo xam ne dafa def choc. Waaw, mais xamaguñ ci lu mu nekk. Waaw, ma ne ko ah bon, mu ne waaw, mais mu ne ma am na kenn koo xam ne daal nee nañ boobu doomu Boubacar Soumboulou chauffeur bi la woon, gaañu na. Mais affaire Awa moom xam amagu ci lu leer. Waaw, voilà, léegi ci la ma coupé waat, mu ne ma léegi da ngay dem kër Dieng parce que maa ngi koy woo jotuma ko. Boobu il faisait 5 heures du matin. Waaw, mu ne ma léegi da ngay dem parce que maa ngi koy woo boobu léegi jotuma ko, léegi da ngay dem nga fëgg ko, nga expliquer ko, bu dee dina mën a woote foofu ñu xam renseignement yeeg naka la. Ma ne ko waaw. Bon, bi may dem nag ci yoon bi, man ci lañ ma woo ci yoon bi, Xaadim Ndiaye, sama benn goro koo xam ne magu Awa moom moo ko takk quoi, moom moo takk magu Awa bu jigéen. Mooy taawu yaayu Awa. Waaw, voilà, kooku moo ma mujj woo, chauffeur la, moom ma woo ne ma maa ngi nii sur les lieux, Awa si la bokk, mais Yàlla def na li gën. Waaw, comme ça man noonu laa
Kañ nga mujjee gis Awa ak kañ nga ko mujjee dégg?
Awa maa ngi ko mujjee gis jeudi bi.
Waaw.
Jeudi bi mujj koo dégg jeudi bi ci même chose. Mais parce que jeudi bi la waroon a gontu dem, mais ndekete pareil gontuwul, dafa fajaru dem. Waaw, voilà, loolu la quoi. Man bi ma koy gëj a gis boobu il faisait 16 heures daal laa ko gëj a gis. Waaw, mu ñëwoon di ma tàggu ne ma day dem, mais mardi lay ñëw. Par la suite moo ma samedi lañ mujjee déggante. Samedi bi muy départ pour ñëw.
Waaw.
Waaw, daf ma woon ne ma ah waxoon naa la dinaa ñëw mardi, mais fomm naa léegi kii laay ñëw suba. Maa ngi nii di jël bus bi.
Waaw.
Ma ne ko ok, mais mënoon nga bàyyi ba mardi comme wéruloo, sa yaram neexul. Da nga waroon bàyyi ba mardi rek nga ñëw.
Moom moo ci ëmb Awa?
Waaw, dafa ëmb de 4 mois à 5 oui.
4 à
Dafa nekk en état, waaw. Bi muy dem, bi muy accidenté noonu, bi muy gaañu noonu la demee.
Moom ci lan la doon yëngu? Ñu ne da doon jaay jën.
Waaw, voilà, commerce, waaw, noonu la.
Commerce la doon liggéey.
Waaw, loolu la doon yëngatu, waaw.
Dégg nga Aba, remercier bu baax a baax Pape Ousseynou Diallo, correspondant L'Observateur ca Tamba. Témoignage yi ngeen di dégg moom moo tax ñu mën koo dégtal auditeur u RFM, Pape Ousseynou Diallo. Keneen ki ñuy dégg Amadou Kandé la tudd. Moom papaam ak rakkam ci accident bi la ñu des. Dina la ko leeral, ñu déglu ko.
Accident bi naka nga ko yëgee?
Ma ko yëgee ci téléphone. Waaw, donc fu ñu daloon Dakar, ñooñu dañ naa ne bokk nañ ci. Après ma ne xaaral ma woo fu mu daloon Dakar, ma woo ñooñu, ñu ne ma si c'est vrai, jóge nañ fa démb ci ngoon. Waaye après ma woo paa bi jotuma ko, ma woo Alassane jotuma, deuxième numéro sama frère bi tamit ma woo ko jotuma. Après ma woote waat benn boy, mu ne waa ñoo bokkoon ci benn bis bi. Mu koy présenté paa bi. Waaw, donc ci ñu ne ci camion mooy chauffeur bi Moussa Soumoundou, bis boobu lañ leen jël. Voilà, après ñu insisté waale, ma yónnee la femme de Ablaye Wilane de Kaffrine. Sama xarit, dama kaa tuddee doom. Jabar ji dem foofu, ma jox leen tuur yi. Dem fekk dëgg la, c'est vrai, bokk nañ ci accident bi.
Ñoom lu ñu wuti woon Dakar, sa papa ak sa frère bi?
Sama papa moom dafa feebaroon, dafa waroon da doon faju. Léegi amoon na rendez-vous 2 semaines pour mu opérer biir bi. Chaque guddi du doon nelaw. Tant que muy lekk, mu ngi am jàmm. Tant que lekkul, donc am na du am jàmm. Wala loolu day ñëw ci kër gi. Waaw, léeg-léeg mu bloqué. Maa ko jëkkoon yóbbu Tamba ci mardi balaa ñuy dem Dakar 2 semaines. Maa ko yóbboon Tamba pour ñu def benn fibro, ñu xool lu nekk ci biir bi. Et ñu ne foog ñu am rendez-vous parce que y avait tellement de malades. Foog ñu ñëw le 6 janvier. Ñu ñibbi si ci guddi bi, ñu jox ñu ay garab. Ci guddi bi mu daanu. Léegi man nag, comme nekk ma fi, dama ñëw vacances. Et ma ne sama rakka bi moo doon liggéey ci conseil général, man est-ce que mun na ko yóbbu Dakar ci clinique ñu xool, muy gën a gaaw quoi, parce que fii ba 6 nu mu mel munul xaar. Su dee opération mu def ko noonu la ko yóbbee ci biir. Voilà, après yóbbee ko Dakar. Léegi ñu am rendez-vous en 2 semaines pour mu def war a def opération bi. Léegi man damaa waroon indi ci dimanche bi sama soxna. Ñu bugg koo fekkee, man leen noonu ñu làkk noonu, bugguñ, waxuñu ma ndax ngaa ñu ngi ñëw, parce que dama doon bañ. On c'est 2 semaines, ma ne ko du ma def dara, du ma def xew, juste la madame elle va venir. Mais bon, du ma def dara comme que daa feebar. Donc ay nit ñoo koy indi.
Kon mu mel ni sa papa gisul sa jabar.
Non, gis naa ko, mais bon, fekkewul xew bi quoi.
Xew bi, fekkewul xew bi.
Voilà, mais moo demoon takk ji, voilà.
Sa rakk ji tamit Alassane Kandé, mu mel ni tamit dafa bëgg, dafa naroon takk jabar moom it.
Dafa naroon takk, waaw, jabar ji ñëw na sax. Comme defoon nañu, waaw, léegi fête bi rek moo desoon. Il avait tout fait. Xaalis bu ñu ko laajoon, la dot, il a tout donné. Donc voilà, de temps en temps la femme venait à la maison, mais bon, muuruñu woon jigéen bi, sanguñu ko woon pour mu ñëw sëy si. Sanguñu ko woon waaye.
Moom lu mu doon liggéey, Alassane?
Il était au conseil général.
Conseil départemental quoi.
Conseil départemental, ouais.
Yow ban fan nga nekk France?
Moi, je suis à Paris, waay.
Accident bi nan la la def?
Waroon naa dellu, mais là.
Sedd wala mu neex ci, mais yii dafa gën a metti.
Mais Aba, lii dafay loo xam ne famille bi mu dal duñ ko fàtte ba keroog àddunay tukki.
Njaay, ku feebarul ne la maa ngi dem fii te ñëw, wala ñu yónni ko fenn, wala mu dem fenn, nga ñàkk ko maam bi nga koy mujjee gis nii, c'est fini, yow dootoo gisante te ak moom lii say
Xoolal li mu jeex ci rakk ji, nee na da doon takk jabar, maanaam dafa waroon a marié, àddunaam yem na fa.
Ñaari éléments yi jàll yi, Ndiaye, dafa am lu ñu ci war a jàng lu bari. Premier bi, soxna si dafa wan lor.
Waaw, ki njëkk a jàll.
Deuxième bi, kenn ki dafa feebar, ñëwoon pour faju ba jël rendez-vous. Ki ci des takkoon na soxna, waroon na takk soxna ba joxe li ci war yépp pour jël soxna.
Àdduna Yàllaa ko moom de.
Kee di jabaru jàmbur.
Waaw.
Kii di papay jàmbur, kii war a doon jëkkëri jàmbur. Moo tax lu ñu mën a gis nga Aba, seytaane dëgg boo ko dee wër seet ko ci tali. Seytaane dëgg mi ngi ci kaw tali bi. Loo xamante ne ji yow defaroo ko, dañ koo indi jox la. Bari na ñuy dawal oto, nañ defaree oto sax mënuñu la ko wax. Xam nga loolu mënoo ko maîtriser. Donc boo nekkee ci kaw tali di jaay ngóora, di jaay fit wu rëy, di jaay njëkkante wala di jaay xamadi, xam nga ci lu muy mujj yu mel nii. Témoignage yi des na de. Sànq maa ngi lay wax ne la ci ñi doon dawal bus yi, ñaari bus yi. Kenn ki doon dawal bus bi, papam Moo lay wax.
Mooy Moussa.
Moussa.
Moussa Soumboulou.
Moussa Soumboulou boobu ñuy wax. Bi accident bi di am sax, fekk ko woon di dawal. Moom bus bi nag. Moo ko doon dawal. Mais papa ji nee na da koo jëlee point A ba point B. Noppalu, jox ki ko war a relever pour mu dawal, ñu jógee point B dem point C. Ça veut dire que moom bi muy faatu sax nekkul di dawal. Dawalul woon. Bon, élément bi nag français lay doon. Ndax papa ji Voilà, tout wolofam dafa mel ne sama bos.
Une partie quoi en fait.
La kiiwul bu baax, moo tax français lay wax, mais ñu déglu ko.
Acca.
Ɗum waɗa naxde ko ɗum Allah haaji. Ɗum neex dem alhamdulillah.
Je suis le père de Moussa.
Comment vous avez vécu l'accident?
Alors, c'est à 4 heures du matin qu'on m'a appelé pour me dire qu'il y a un accident mortel dans lequel c'est mon fils qui était dans l'autobus. Et d'après ce qu'il m'a expliqué, que lui, il a conduit jusqu'à Kaffrine. De Kaffrine, il a donné ça à son second qui conduisait et il y a le camion de Kédougou qui lui rentrait dedans.
Donc c'est son second qui conduisait?
C'est son second qui conduisait. Je ne sais même pas comment il s'appelle. Donc c'est jusqu'à là où j'ai tenu informé à sa maman. Et les pleurs ont commencé jusqu'à là où on est là.
Depuis combien de temps vous n'avez pas vu Moussa?
Non, Moussa, ça fait 2 jours. 2 jours. Il a quitté ici.
Et qu'est-ce qu'il vous a dit avant l'accident?
Avant l'accident? Non, il ne m'a rien dit.
Pas entièrement.
Moussa, c'était mon fils. Pourtant, il connaît la parce qu'il roulait entre Dakar et Bamako. Il a fait là-bas au moins 2 ans, 3 ans avec le camion d'un de mes amis. Donc, c'est quelqu'un qui est habitué à rouler sur la nationale là comme ça. Mais xam naa lu Yàlla tudd rek.
Et comment il était?
Comment il était? Mais il était bien avec moi, hein. Il était vraiment bien, doom la daal. Doom la, et puis tu sais, nous les saraxole, hein. Il est marié, il a trois enfants, une femme et trois enfants. Non, le corps, paraît-il, on dit le président vient d'arriver comme ça. Alors après son départ, qu'ils vont remettre les corps à la famille des défunts, quoi. Si ça fait qu'ils sont arrivés ici avant la nuit, moi, immédiatement, je ferai l'enterrement. S'ils sont arrivés la nuit, on va attendre demain matin pour faire l'enterrement.
Et quel est l'appel que vous lancez aux autorités?
Aux autorités, c'est surtout la sécurité qui a, lui, il a toujours été son combat. Permanemment, ça c'était son combat. Et que l'État nous donne un coup de main, comment il faut vraiment donner de la sécurité. Comment ils vont faire, c'est eux qui connaissent. Mais sincèrement, un accident de ce genre, c'est, je crois, c'est une première au Sénégal.
Pare nañu pour maye deret.
Man Ndiaye, man ci loolu lañ ma yee de.
Mais loolu c'est spontané, Ndiaye.
Man ki ma yee bi ma yeewee dafa ne man naa jug ma def vidéo sensibiliser nit ñi dëkk ci alentour boobu ñu dem. Man xaw ma woon lu xew de. Bi ma yeewoo ci accident, man bi ma yeewoo, man maa gën a réer, parce que man bi ma waxee accident, maa ngi xool benn bus bu nekk ñaata nit la war a def, lan moo tax man foofu laa nekk.
Mais bari nga ci morom.
Foofu laa nekk.
Mais ñu jug bàyyi seen ay yitte. Li may faral di wax, maye deret, maye deret tuddul maye deret, leble deret la rek.
Ku ne mën
Xëy na da nga dul ñaan ñu la koy fay, mais buñ la ko fayul directement, fay la ko Ñu jug bàyyi seen i yitte.
indirectement.
Jamono ni méttee, xalaatoo ñàkk, xalaatoo ñàkk liggéey, xalaatoo sonn, xalaat bàyyi sa lépp dem di maye deret volontairement.
Loolu mooy humanité.
Non, c'est-à-dire askan wu baax la ñu yor, Ababacar. Askan wu baax.
Ndiaye, li Dimbali nit du li ngay làmb sa poche wala jox ko mu lekk ak mu naan de.
Déedéet.
Am na ñoo xam ne mënatuñoo lekk, mënatuñoo naan, deret rek nga leen mën a may. Ngeen bokk li nga xam ne mooy seen groupe, nga mën leen a dimbali ñu dundaat. Donc boo demee di ko def, xamal ni yaa ngi ci xeetu jaamu Yàlla bu rëy.
En tout cas en tout cas ñi ko def ñëpp de war nañ leen a remercier.
Merci beaucoup.
Fu ñuy jeexale?
Ah, Ndiaye, ñu génn témoignage yi tuuti nag, metti na nag, mais aussi il faut que tam ñu indi les causes yi waral souvent genre tragédie yi mel ni di am. Commençant ci bi ngay am permis, commençant ci problème visite technique Ndiaye yi posé wu. Waxoon naa ko fii la fois passée ci problème visite technique yi. Et effectivement, Mohamed, gis nga Aba, Dakar dafa am visite technique, centre visite technique boo xam ne dafa am ay machines yoo xam ne mi ngi nekk ci norme. Mais par contre, dans les régions, boo fa demee def visite technique, visuel lañ lay defal, visuel. Ibbi, xool, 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 tëj. Loolu mooy expliquer oto yi fi daw yëpp te nga leen di xool xam ne ñi mun am visite technique, ñu koy am parce que ci région yi la ñuy dem. Loolu problème la. Oto yi ñu yokk place yi, Ndiaye, problème la.
Mais loolu sax xëy na maanaam lu ñu daan def la. Mu tàmbalee juri conséquence. Mais léegi oto bu dëkk Dakar munta amee visite Diourbel.
Mais boo ko muté foofu.
Waaw, non, fa la dëkk moom.
Ah.
Waaw, fa la dëkk. Beneen bi stop mooy loolu nga wax, mooy centre de contrôle moderne yi. Su ma juumul, Dakar la am. Ñi ngi ciy liggéey nag ci information yi am pour fexe ko yóbbam nekk au nombre de sept centres. Yeggaguñ ca nag, mais ñi ngi ciy liggéey ci information yi ñu am.
Contrôle technique yi ngay wax ni visuel la, léegi dañ leen di exiger ñu boole ci ay photo. Maanaam boo ñëwee, parce que am ñoo xamante ne dama daan damay toog rek, abaa jox ma am lu ma booleel, ma dem ñu signal ma, ma indil ko oto bi du dem, borom oto bi dem. Léegi nag dañuy exiger oto bi ñëw ñu photo ko, téye photo yi. Yooyu yëpp ay pexe la yoo xamante ne ji dana tax au moins visite technique yaa ma neex yi mën a wàññeeku. Mais ak lu ci mën di am, comme ñi jiite réew mi nee nañu tey dinañu daje seen biir, xool ay matuwaay yu ñuy jël ngir wàññi accident yi, ñi ngi leen di déglu. Ñaar rek lañ leen di ñaan. Benn ñoom mooy luñ jël nañ ci taxaw ba jëfe ko.
Continuité.
Beneen bi topp mooy dogal buñ fi jël, bu fi kenn di yuuxu naan warta def lii, war a warta def lii, parce que kuy taxaw naan lii dafa metti wala dafa diis wala du yoon, da ngaa deelewul ci accident bërki démb bi.
C'est sûr.
Ñu déglu waa ji.
Ayca.
Accident bi lii tax muy gën a metti, oto yi niñ koy chargé du dëgg du yoon. Bis boobu ñuy wax tey, duma expert, duma dara. 35 morts yi, boo ma ko andiloon moo wax la kenn ku ne ñi ci ëpp ñu dee fan lañ tooge. Boo ma andiloon moo wax la exactement, duma expert, duma lenn, ñi ëpp ñu dee fan lañ tooge. Fa ñuy tooge li ci ëpp du lenn lu dul Versailles. Kan moo ko créé? Afrique rek la am. Pour lan ngay nangu ay Versailles yuy am? Fa ñuy tooge mooy lan? Parce que banc yi dañ koy dendale ba mu gën a jege. Dafa am ay weñ yoo xam ne tey secousse sax bu amee nga damm, secousse bu amee nga damm ci bis bi. Parce que bis boo xam ne 30 places la war a def wala 25 places, nga def ci 60 places, muy daw ci biir réew mi di dem ak a dikk, ay nit di dee, sa yoon nekku ci, doo jël benn solution. Damay joxe benn exemple: sept places, ki yëg ku mas a jël sept places, yéen ñëpp jël ngeen ko. Place gannaaw bi, ku fa toog dee, bu def soog amee nga dee, parce que ñetti nit xaju fa, te place gannaaw bi dafa jege plafond bi. Bu defee secousse bu ndaw, sa bopp mooy dal ci weñ gi nga dee. Kan moo ko toog xalaat ko? Ana ñen ñoo jiite réew mi? Kan la ñuy toog xalaat ko? Stade yi, sapeur pompier bu ñëwee day def rapport, ñi dee ñëpp day wax fi ñu toogee. Accident soog bi bu ñëpp day am ni day rapport bi day leer naññi. Ban saafara lañ ci jël? Yéen ñëpp jël ngeen sept place, xam ngeen ne bu soog amee ñiy njëkk a dee mooy ko toog ca gannaaw. Ndax mas nañoo jël décision ne ah, sept place kat, gannaaw gi nañ fa def ñaar, nañ gën a écarter chaise yi tuuti, nañ fa def ñaar? Kan moo mas a toog xalaat boobu? Débat boobu kañ la mas a juddu dans ce pays? Après ñu naan ndogalu Yàlla, Yàlla, Yàlla bay sa tool. Bis bi war a def 25 places, nga def fa 60 places, soog bu amee day metti, rapport yi day génn, ñen ñi ku ne di nga xam ñan ñoo dee ak fan lañ toogee. Siège yi amul écart, siège yi diggante ay weñ la, niñ ko defaree dara baaxu ci, amul benn commodité bu fa nekk. Sauf règlement dañ koy teg, état teg ko mu doon règlement bu normal, ñu daal di koy teg, xool waa France nan lañ ko defee. Ñoom ñooy defar oto ya, naka waa France defee, ñun noonu lañ ko war a defee. Amul lenn luñ ciy dolli wala dolli cere wala dolli ñeex, parce que ñee ñooy xam-xam bi, ñoom ñoo ko defar. Siège yi am ay ceinture, siège yi ñu defal ko commode ba nga mën a wéeru, ba nga xam ne bu soog jëlee anti choc sax mën na am lu mënoon a nekk la, nga xam ne booy dal sax mën ngaa dal ci loo xam ne tey xëy na day ubbeeku wala yu demee noonu, parce que oto yu bees yi am nañ ko. Ay nit lañ, duñ ay xar, mais dañ ñoo yor comme ay yoru gétt. Suñ yoon nekkul ci ñuy dox ci dëkk bi. Beneen bi andi soog yi te ñëpp xam ko te kenn saafaru ci dara, oto yi, ministre bi moo wax ñu dégg, kenn nettalu ñu, mu ne 45 % oto yi amuñ visite technique. Lan mooy visite technique? Mooy oto bi war naa daw wala warta daw. Kon oto boo xam ne moo mag chauffeur ba yaa xëyti warta daw. Li gën a xoromu ci réew mi, dañ naan la oto bu amul moins de 5 ans, moins de 8 ans du dugg ci réew mi. Bàyyi oto buy am 70 ans di daw ci dëkk bi. Mais on est dans quel pays? Loolu mooy ban xalaati nit? Waaw, malheureusement ay xar lañ ñu jàppe. Jàngoroy askan bi mooy xool problème mu askan bi. 2017 coow lu bëri la ñëwoon ba sànq ci suba, dara lañ ci deful, dara lu ne ngang nañ ko fi, dara lañ ci deful. Ba tey oto yi am 70 ans ñooy daw ci réew mi. Oto yi dañuy continuer di surchargé, di dawal horaire guddi, duñ nelaw, di telli telli. Booy ñi ko yor ñi ci ëpp ay booy lañ, ay xale yu ndaw, parce que emprunté ñooñu ñooy dawal guddi, amul contrôle, amul dara. Nit ñi di continuer di dee, ñu ne ndagale Yàlla, Yàlla, Yàlla bay sa tool. Ni ma koy waxee chaque jour, Yàlla faralul kenn. Buñ ci jëloon ay mesures taxaw ci, def ci liñ ci war a def, soog bii nii de buñ jariñoowul suñ xel tamit day gën di pire rek. Nous sommes tous en danger, parce que réew mi, nous sommes tous en danger, même ñoom ñi ci état bi en danger, parce que kuy dem voyage guddi xam nga li fi ne. Man mii rarement lay voyage guddi, parce que da ngay dem ba ñemee tooku, mais parce que da ngay gis bordel bu ne ci kaw tali bi, ay camions yu taxaw ci digg tali bi, panne ci digg tali bi, kenn du leen fa jëlee. Oto bu daanu kenn mënu ko faa jëlee, parce que administration bi amul sax, mairie yi amuñ sax luñ mën a xëcc oto yi génne leen kaw tali bi. C'est vraiment bizarre et grave, parce que oto yi dañoo màgget. Oto bu màgget, même chauffeur bi amulu ko intérêt, même chauffeur bi amulu ko njariñ, mais xamul moom, xamul dañ ko war a jàppale, dañ ko war a teg yoon. Oto yi am 70 ans, camion yoo xam ne 40 tonnes lañ war a monter, di chargé ay 80 tonnes, ay 70 tonnes, bëgg a daw ci réew mi, fan la mën a nekke? Oto bu war a chargé 25 places, chargé 60 places, réew mi bu kon ne nii ci ñun ñëpp lay metti, parce que ñun ñi ñëpp mën nañ koy bokk wala suñu bokk bokk ci, wala nga yor sa oto sa jàpp ne yaa ngi ci commode, kenn saaraane ca àll bi ñëw mbëkk la nga dee. C'est ça la réalité dans ce pays. Mais malheureusement ñun ñëpp dañoo jàpp ne suñu yoon nekku ci affaire bi, nii muy demee baax na. Am na ci ñoo xam ne dañoo xamul, parce que xamuñ ne réew problème bu amee ña jiite réew ma dañuy ñëw jéem koo saaf.
Daanaka wax na li ñëpp xalaat. Wax na également li ñëpp xam ci liy indi accident yi. Nañu gën a responsable ci kaw tali.
Gën a discipliné.
Ku yor oto, xamal ne seytaane laxasu na ci say pneu.
Kilifa gu mag a daan wax naan ñàkk oto musiba la, mais yor oto musiba ak balaa la.
Dëgg la.
Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moo ko daan wax. Loolu nag da nga koy xam. Xëy xam nga ne lii metti na trop.
Ñoom ñi war a tey toog wax, autorité yeeg gouvernement bi ak ñoom ñëpp, seen enquête yi ñuy def ak yooyu, nañ ci boole enquête kuy defal formation waa Dakar Dem Dikk. Bi mu amee ci réew mi ba tey, man musuma am chance su tombe ñu accidenté wala ñu wane benn indiscipline ci ñoom seen dawal. Xaw ma ku leen defal formation.
Parce que ñooñu dañ leen di former. Ay sanctions di am. Dañu xaw ma mesures yi ñu jël, ñu ngi leen di déglu, mais même oto yu mag yi, transport en commun yi. Yi yëpp ay bakkane doomu aadama, dañu war a am limite d'âge boo xam ne tant que amoo ko waroo ko dawal. Am limite d'âge boo xam ne boo fa xarsee ba yegg dootoo ko dawalati. Permis à point yi ñuy wax, boo defee infraction ñu dagg say point. Ñaari chauffeurs yi day rey ay nit, ñoom bu ñu daggee seeni point ci permis, lu mu leen di jariñati?
Dara, dootuñu dawal.
Affaire bi formation la. Ñu bàyyi bulletin bi.
Dina am débat, Mohamed Ndiaye. Mais 3 jours lay nekk, donc 77 150 17 17, dañ commencé ci obtention permis ba fii.
Ayca.